Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak gërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, commentaire. Moo ngi noonu, tey la dimanche, mbokk yi, dañuy ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, jàngat yi nga xam ne kii di Sa Ndiogou daan na koy amal. Xam ngeen ne gouvernement bu bees daat nañ koy samp, du ñàkk dinañ si ñëw, waaye kii di Cheikh Yérim Seck dafa am ay kàddu yu mu yëkkati woon, surtout nag diggante ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Mel na ni la mu yaakaaroon wala la mu doon xelmat yi, comme nee na moom day analyse rek, day tànn, te li muy tànn mën na am muy ñëw. Comme nag la mu doon analyse gisuñu ko si gouvernement bi. Waxoon na seen diggante coow yi si am ak yu ni mel, du yàgg dara dinañ gis ak yooyu yëpp, gisuñu si dara moom Cheikh Yérim Seck. Waaye dafa am ay kàddu yu mu yëkkati aussi tamit si li nga xam ne xewoon na fi si justice bi, surtout mu ne kenn boomul kenn, maanaam daal kenn faatu kenn. Loolu nag di leen si ñëw ànd si ak Sa Ndiogou ak jàngat yu am solo yi nga xam ne def na ko ci. Waaye tamit xaalis bi dugg si réew mi, ni mu fiy duggee yu ni mel, muy gis ne daal ñàkk ay njiit yu matadi daal yu mënul da koy waral. Di leen si ñëw ni nga xam ne jàngat bi nga xam ne moom Sa Ndiogou daana ko si amal moom it. Mbokk yi, di leen jaajëfal, di leen wax merci beaucoup si like yi, merci beaucoup si commentaire yi aussi, waaye merci beaucoup si partage yi. Jaa ngeen jëf.
Mbokk yi ak xarit yi, ginnaaw bi nga xamante ni bii jóge nañ ci ki nga xamante ni kii moom mooy xalif bi ak ki nga xam ni moom mooy waa Sen TV ak Fall Ndiaga, dañuy àndandoo déglu Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck dafa am loo xamante ni bii wax na ko, muy ni daf ñu expliquer nañu nandite ay ngaaka ni ñu yoree réew, mais am na noo xamante ni bii nandite noonu lay yore réew. Ñu déglu Cheikh Yérim Seck, je vous en prie.
S'offrir en exemple à la jeunesse.
May mun a dafa am yoo xam ne waxu ngaaka la. Réew boo dégg nguur ga di wax waxi blanchiment d'argent, waxi kii ak yooyu, da nga xam ni kooku nguuru ngaaka lañu, nguuru kaw kaw, nguuru seer la. Réew xaalis bu mu génn mais nay dugg.
Loolu la ñu war a xeex mu dugg.
Est-ce que dégg nga baax li ma la wax? Américains yi bu ñëwee ba soxla liquidité, dañuy ubbi frontière mexicaine, trafiquant drogue yëpp dugg ak seen xaalis, ñu jël ci li ñu bëgg a def, ñenn ñu jéem leen jàpp-jàpp, ñenn ñu leen jaw lañ ñibbi, et cetera. Yooyu ay waxu naxa sa kandang la. Réew mënoo ko gouverner foo toll jox ay blanchiment capitaux, ay yooyu waxi ngaaka la. Nit da ngay ubbeeku, da ngay nekk.
Waxu ngaaka de.
Non, Dama lay wax.
ndax buñ la épinglé tamit. Am na fond yoo xam ne doo ci jot.
Dama lay wax àdduna ni muy doxee. Àdduna laa lay wax ni muy doxee. Soxna si, néew na réew bu développé ci àdduna bi day na xaalis yi dugg fa, néew na. Su nekk baax na ma la junj doy na borom xel. Dans un pays, boo yoree réew doo tiital nit ñi. Boo yoree da ngay soxla ñu am alal, ñoo indi alal ci sa réew.
Créer de l'emploi.
Boo sonalee nit ñi ci ay réglementation, nit ñi dana fa ñukk yóbbu xaalis bi feneen, ñooñu jariñoo ko di avancer, yow ngay gën a tardé. Loolu mooy réalité bi, soxna si. Mais loolu boo nekkee ngaaka doo ko xam. Ngaaka mooy nga jàpp ni àdduna bi lépp ay waxu waxu dof yu tubaab yi di wax la. Tubaab yi dañ lay endormir, di génn la ay concept, yaa ngi dégg, nga topp ca, ñoom ñuy régler seen bopp ci suuf. Est-ce que dégg nga wax baax? Nañ bàyyi xaalis mu dugg ci réew mi, nañ def yitte ba xaalis bañ a génn ci réew mi. Loolu laa mën a wax ci télé.
Alors.
Li ci des.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la Cheikh Yérim wax. Cheikh Yérim nag, kàddu yi li ci neex mooy Cheikh Yérim daf ñu wan moom mooy kan, moom ban genre nit la. Cheikh Yérim mooy koo xam ni ci biir wax ji yoonam ci ay éthique ak déontologie ak ay doxal. Mais nag dafa am tamit lu bari loo xamante ni bii jàppoon naa ni xam na ko. Maanaam boo déggee ni mu waxee ne Américains yi bu ñu soxlaa xaalis dañuy ubbi frontière mexicain, gars yi dugg ak seen xaalis, mel ni gars yi dañoo yor ay saakuy xaalis yoo xamante ni moom la ñu yor, wax ay waxande di ko jàllale. C'est que yëf yi aussi demeewul noonu. Cheikh Yérim nag dafa am loo xamante ni daf ko umpale ci àdduna nu muy doxee. Dafa àddina dafa am ñoo xamante ni bii tey ñoom ñooy teg règle yi, mais ñiy teg règle yi teguñu ko pour ñoom, mais dafa am ñoo xamante ni bi ci àddina dañoo war a suivre règle yooyu. C'est que il faut mu xam ki muy waxal, dëkk yi muy waxal ci ban position lañ jekk. Sénégal benn ñaar dañuy jékki-jékki def comparaison, dem jëli ji Amérique ñëw teg. Yaag Amérique bokku leen ci règle, parce que Amérique dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne ñoom ñooy teg règle yi ni yëf yi war a doxee. Kooku règle yi concerné wu ko, parce que même yi ñuy teg pour ñu war a attaquer, même tey bu ñu waroon a attaquer Amérique duñ ko attaquer. Mais yow da nga bokk ci dëkk yi nga xam ne bi da nga war a suivre règle yooyu. Mais Cheikh Yérim ni muy waxee, c'est comme si ñun dañoo bokk ci ñuy teg règle yi. Àddina pour nga wax dëggantaan ni muy doxee, il faut nga xam fan nga suti, fan nga féete ci àdduna. Gis nga Cheikh Yérim li muy wax nii tey di jël nataal ci Amérique, mënoo jël nataal ci Amérique parce que bokku leen ci position bi ngeen nekkee, bokku leen position bu nga xamante ni bi moom ngeen nekk. Mais li nga xamante ni bi moo lay wan Cheikh Yérim wax ji nga xamante ni bi moom la wax, moom lii la gëm ci àddina. Boo seetee nag fan yi façon wax yi mi ngi commencé di ñëw. Lan moo tax nag façon wax yi di ñëw? Xam nga Karim Wade, kii Karim Xrum Xàq dafa leen wax semaine bële passé, daf ne Macky Sall dafa xamoon nu mu doon tëggee wëndeel, maanaam nu muy defee lijjanti dëbb linjaan FMI dox ci seen maayin, wax leen ay chiffres yu demee wut noonu. Loolu la ñu jàppee nandite ñoom, muy Karim muy kii, parce que même kii boobu la ñu nekk de, ñoom ci même kii boobu lañ nekk. C'est que nag moment bi ñuy wax nii yépp bloqué. Yooyu nga xamante ni bii tey mooy l'argent facile, yenn yi nga xamante ni bii que mooy yooyu yépp tey amuñu porox ndoll pour dugg. Moo tax Cheikh Yérim wax lii ba pare nag daldee ne am na yoo xam ni waxu lii laa mën a wax ci kaw, waaye li ci suuf nag maanaam bu ngeen ko soxlaa mën naa leen cee indil yu mel noonu. Maanaam moom ci biir waxam rek mi ngi wane ni moom xam na yëf yi, mi ngi ci lu jubadi googu. Gis nga nag Cheikh Yérim, c'est que seen différence entre yéen, maanaam ñoom dañu gëm ni kenn mënut a développer ci réew ci njub. Loolu ngeen mës a gëm, da ngeen a mës a gëm ni kenn mënut a développer réew ci ak njub ak jubal ak jubbanti. Loolu ngeen mës a gëm. Gis nga ñii li leen indi ci nguur gi, c'est parce que yii ngeen gëm ñoom gëmuñu ko, bokkuñu ak yéen gis-gis, bokkuñu ak yéen gëm-gëm. Depuis 1900 combe ba nëga ni yéen a yore li nga xamante ni mooy système bi di ko doxal, mais ana li lan moo ci dox ba sénégalais bi yëg ni réew maa ngi dox? Amul. C'est il faut sénégalais yi comprendre ne lii Yérim di wax mu gën a mën a yàqum réew ka defar réew. Gis nga même ñi nga xamante ni bii tey ñi ngi defar, ñi ngi def loolu, am nañ nu ñu koy contrôler ñoom, nu ñu koy doxalee, parce que ci yooyu lañ nekk. Mais gis nga bés boo xamante ni suñu réew ndag yi ndaw yi, bés bu ñu dugalee ci yooyu, fa la ñuy jaaree nappaaje ñu xam ko ba noppi, kenn dootul doxalanteeg yow, kenn dootul jëflanteeg yow. Gis nga ñi nga xam ni ñoom lañ tànn, dañ leen a tànn ci njub. Seen démb lañ ñu présenté, wax ñu seen jaar-jaar, ñoom ñooy ñan ak fan lañ jóge ak fan lañ bëgg a jëmale réew mi. Amuñu jafe-jafe de, Sénégalais yi tey amuñu jafe-jafe. L'autre jour dama déglu ki nga xamante ni kii mooy Moussa Bane. Moussa Bane laa déglu, mu def benn jàngat bu am solo. Dafa dem jëli ji ministre du commerce ci jamonoy Macky Sall, fi prix yi tolloon ak fi yëf yi nekkoon. Mu indil la tey fi prix yi nekk, ne la nag benn rajo du ci wax, benn kii di ci wax. Xam nga bu njëkk ba, pour rajo yi wax la ne la dëkk bi dafa naqari, dañ la daan joxoñ ceeb, joxoñ la diw, joxoñ la suukar, joxoñ la mburu, joxoñ la soble, joxoñ la pombiteer, ne la lii lépp ma nga ca kaw, dëkk bi dafa dëgër. Tey jii loolu kenn mënu la ko joxoñ, parce que ñoom defuñu sax reportage léegi pour laajte, parce que xam nañ ne suñu laajtee ndamal gouvernement bi lay nekk. Moo tax defatuñu ay reportage sax pour demander. Léegi nag ci yeneen la ñuy nekk. Léegi dañu bëgg a ñëw indondé la, dugal ci sa bopp bi, yow mi nga xam ne bii ba réew mi bi ñuy wax réew mu neex, mosoo yëg ni réew mi neex na. Yow ci réew mi jafe-jafe yi nga xam ne moom nga daan dund rek nga fi daan kii, mosoo yëg yenn yi. Yow lañu bëgg a def ci sa bopp. Ñoom naqar gi nga xamante ni ñoom la réew mi naqar yi ci ñoom, ñu bëgg koo dugal yow ci sa bopp bi, dëkkee ko ci say nopp. Léegi nag nee nañ la réew mi faaw liiri liirim wax ni mooy réew mi faaw njiit yi jubadi pour réew mi mën a dox, parce que boo jubadi wut, ñi jubadi yor alalu drogue, ñi nga xamante bi dañuy blanchir argent, ñi nga xamante bi dañoo ñëw pour kii. Léegi nee na ñooñu boo nanguwut alal yooyu, dañ koy yóbbu ci yeneen dëkk, dëkk yooyu di dox, yow sa dëkk tardé. Kon da nga war a nangu yenn façon alal yooyu. Lii mooy li nga xam ni moom la Yérim wax. Mais lan moo tax Yérim mën a wax lii? Parce que lii man dama jàpp ni ku jëfru la, wane ni ay jub baaxut, nañ jubadi ngir doxal réew mi, nañ jubadi ngir doxal réew mi. Jëlal na la cas Amérique, te li muy wax ni Amérique teg nañ yoo xamante ni bi dañuy xeex loolu, mais daf la bëgg wax ne la américains yi dañuy gëm léeg-léeg ci yenn yi pour doxal seen dëkk, pour ne dañuy sóob li ñuy wax gëmuñu ko. Même Amérique bu nit ñëpp xamee ni ñi ngi koy def, kan mooy jóg di dal ci kawam? Parce que ñooy fixer règle yi ni àddina bi di doxee. Mais yow réew mu tuuti, nit ñi xam ne alal ju setut moom mooy ngay doxalee sam réew, alal ju baaxut ngay doxalee sam réew, mais bés buñ ko yëgee yàqu nga, moo gën a garaaw dette cachée. Donc il faut faire très attention, parce que li tax may wax li, dafa gis ay nit ñoo xamante ni bi Yérim waxee lii, ñi ngi cautionné wax ji, di wax ne wéy li mu wax dëgg la. Mais lan la mën a yàq lii muy wax nii? Mais li tax Yérim mën a wax lii, Dadis moo ñu koy wax. Ñu àndatoo déglu Moussa Dadis Camara. Yérim ban genre nit la, mooy kan? Il faut jàngat nit ki kan la ba mën a taxaw di wax lii ci ab télé. Je vous en prie.
Comme je parlais tantôt du plus grand escroc, de ce grand prostitué Yérim, chèque de Jeune Afrique, qui est à leur solde, qui est venu à travers nos mines pour dire de faire une négociation, l'Iran et la Guinée. Avoir un pot de vin par rapport à un Yérim, me demander 500 000 euros pour que je lui donne par trimestre 500 000 euros pour faire mon image. Quelle image? Il n'a qu'à tout écrire. Est-ce que moi je lis d'ailleurs les journaux? Je ne lis pas les journaux. Je ne lis pas l'Internet. Parce que
Kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Dadis yëkkati, que ni Yérim bi mu ñëwee ci moom li mu ko wax pour fexe defal ko ay kii yoo xamante ni bi pour ay ci seen ressources Guinée, pour lu jëm ci diggante ak Iran lijjanti ko, mais aussi tamit pour lijjanti ko lu jëm ci wàllu image am, Pour def promotion image am, mais nag da koy jox par trimestre 500 000 euros par trimestre. Lii la Moussa Dadis Camara wax. Kii mooy Cheikh Yérim Seck, maanaam boppam la fi nekkal. Maanaam gis nga, pour te dire, lii nga xam ni moom la Cheikh Yérim Seck di wax, am na ñu bari ñu koy waxee beneen façon, ñoo xamante ne bi dañuy ñëw ne la état bi bu soxlaa xaalis mën nañ ko jox nangam, mën nañ ko def nangam, bunt bu ne dañ koy fëggee. Temps yee passé rek Serigne Mbacké Ndiaye wax na ne état bu soxlaa mën na koo lebal, mën na lijjanti koo xam ne dina ko jox 1000 milliards, ba wax ko ci télé bi ñëpp di dégg. Façon yu mel noonu nag la ñoom Yérim am, bëgg seen part du marché. Mais defe nañ ni ñooñu ñëpp defe ne ñooñu jokkowuñoo ñi nga xamante ni bi jege nañ état. Mais état du jël, du n'importe qui la ñuy liggéeyal. Président wax na ko, nee na nit ñaa ngi daw di ñëw, mais du ñu jóge ci lii laxasuwaat ci leneen. Am réew dañ koy defar ci njub, Yérim, kenn du ko defar ci jubadi. Te gis nga, li ëpp solo mooy nguur gi bi mu ñëwee, li mu njëkk a wax mooy li ëpp solo muy lan? Mooy du ñu fen sunu askan, dañ leen di wax dëgg. Wane nañ yoon wi ñu bëgg a jaar. Ñi yor alal ju sell ju normal bu ñëwee liggéey ak ñoom, mais pas alal joo xam ne alal ju bon la. Yérim li mu baax noonu, loolu mooy facilité, maanaam ñu bari dañoo bëgg lu yomb, moo leen di permettre ñu daal di dugg ci yenn yi. C'est parce que facilité la ñu choisiruñu jaar ci yoon wi nga xamante ni bi mooy yoonu njub pour am seen objectif. Mais nañu jubati, loolu da nga koy wax ñeneen, mais doo ko wax ñii nga xamante ni sénégalais bi ñu leen di tànn ci njub lañ leen tànnee. Ana xaalis yi ñu fi doon bàyyi muy dugg? Bu fekkente ni bi yéen a ngi woon ci kii yooyu, lan la jariñ askan wi? Tey dañu am déficit, bor boo xam ne dañ ñu ko nëbb ba indi jafe-jafe ju rëy ci réew mi. Lii mooy li nga xamante ni bii tey ñi nga xam ni ñoo nekkoon nandite, ñii ngay woowee ngaaka, bi ñu ñëwee li ñu fekk nandite yi gas ko muy am pax, moom la ngaaka yi fas yéenee suul, maasale ko ba noppi nag jaarale ko ci njub. Donc loolu sa melokaan ngay wax yow ak say doxalin. Àddina mbir mi njub la, waaw. Bàyyil di comparer sa bopp ak ñi rëdd tere yi di wax nit ñi yeneen dëkk yi fii ngeen di jaar, nga bëgg leen a boole ci mbir yi. Ñooñu ñoom ñoo tëral charte yi, règle yooyu bu leen concerné wut ñoom la. Mais yow fexeel ba wut politique bu sell bu jub boo xamante ni bi moom ngay teg sa réew ngir fas yéene mu dox, parce que loolu lu mën a ne la, loolu lu mën a ne la. Depuis 1960 ba nga ni ana lan moo dox ci réew mi? Y a rien. Ñan ñoo mës a toog ne réew mi neex na? Chaque jour réew mi metti na nga mës a dégg. Lan lañ fi def? Rien du tout. Et pourtant ñooñu ngay tuddee nandi tey, yéen ak ñoom yéen a laxasoo woon, defuñu fi dara. Chemin bii nga xamante ni bi moom la sunu njiit yi jël muy chemin dëgg, mooy bi gën ci réew mi. Mbokk yi, xarit yi, dañuy dégluwaat Yérim, kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko, te sax du ay kàddoom, mais ñu déglu kàddu yi Yérim yëkkati ci yëf yi. Je vous en prie.
Kenn ku dee ci événement yi, koo xam ne bal bi la rey ci force de sécurité et de défense yi la jóge bu Sénégal. Wax la lu yéeme ba xam nga loolu si amul. Nit tiim na nit, nit sox fetalam Fekk li ko rey drone la bu nekk ci kaw moo ko rey. Amul kenn ku dee koo xam.
Ñoo amoon Ay drone ces événements là.
Non, dama lay wax. Lu ne am na Fii, comme ni ko Aïssata Tall waxee, lu ne infiltré nañ.
Mbokk yi,
Amul kenn.
Kàddu yi moom la Cheikh Yérim yëkkati jëmale ko ci li xewoon. Ñu bari gis naa leen ñu jàngat kàddu yi, jàngat ko beneen, maanaam ku ci nekk génn nga ci sa gis-gis ci ni nga xamante ni bii mooy wax ji. Wax ji nag du wax yi Yérim waxu ko njëkk ko fee wax. Xam nga Yérim day jël waxi jàmbur ba mel ni ay waxama. Wax ji Pam Ndiaye moo ko waxoon, moo expliqué woon wax ji, wax exactement lii Yérim répété, nga xam ne da koo répété ba noppi nag naan ma wax la lu yéeme. Yaa jàpp naa ni ki mu doon toogal di waxtaan moom peut-être suivre Pam Ndiaye ba noppi naan ko ma wax la lu yéeme. Waaw, mais jàpp naa ni wax ji nag ci biir am na lu yéeme, parce que waxtu wiñ ko wax ak lan moo waral ñu wax wax ci. Tout d'abord, li ëpp solo ci kii mooy il faut que ñu jàngat mbir yi, que ni ñun taxawuñu ne tuumaal kenn, ni force de l'ordre ni personne, kenn tuumaalut kenn. Nit ñi dañ ne enquête yi la ñu bëgg mu gaaw, parce que dafa am noo xamante ni bi Yérim noonu la bëggoon nit ñi tontoo ko. Mais heureusement que sénégalais yi, bi nga leen dégloo, da ngay yëg ni sénégalais yi miir nañ, neexatuñoo wëndeel, parce que ñu xam lañ, ñu ràññee, parce que boo deful ndànk rek ñu dugal la ci pax. Sénégalais yi kenn waxul ne diw moo rey wala diw moo rey, waaye dañ ne nañu def ay enquête, indil ñu lu leer. Seetaluñ, taqaluñ, seetaluñ kenn, taqaluñ kenn. Yérim wax ne ñi ngi waaj a woo Antoine Félix, ancien ministre de l'Intérieur. Yérim ne moom mii nga xamante ni bi moom rek li mu ci xam, bu ñu woowee Antoine mi nga xam ne bi moo nekkoon ministre de l'Intérieur, mu wax li mu ci xam, yuuxu mën naa jëpp fuñ ko foogewut. Waa Antoine nag, boo tuddee Antoine wax ñu lim ci xam, daal ne bu waxee yuuxu mën naa jub fuñ ko foogewut. Antoine xanaa danga naan mu waxati, waaye waxoon na. Antoine taxaw na, jiiñ nañ fi ay nit terroriste, jël fi ay nit ne ay force spéciale, jiiñ fi ay nit ne ñii ñoom ñooy jëf-jëf ju ñaaw ji. Antoine moom jëmale na ko fi mu ko jëmale, moom jëmale na ko fa ba pare, waxoon na. Léegi nag bu waxaatee, ñan ñoo war a tiit? Kon question boobu lañ war a poser, daal ne bu Antoine waxee, parce que waxoon na. Léegi nag bu Antoine waxee, foofu lañ war a analyser fan la Antoine war a joxoñ, parce que njortuma ni mu joxoñ fi mu joxoñoon. Kon Yérim wax ji muy wax bii lay yoon, boo ko xoolee, donte nag laxas na kii bi, nëbb na yëf yi pour orienter nit ñi, créer na sax ay xuloo imaginaire entre le premier ministre et président de la République, ay yoo xam ne ci boppam la nekk, muy ay yéeneem ak seeni bëgg-bëgg, ñoom li ñu yéene ak li ñu bëgg. Incha Allahu rabbi du am ci kàttanu borom bi. Loolu seen bëgg-bëgg la ak seen yéene. Loolu yëpp pour ñu nekkoon ci loolu, mais jàpp naa ni Yérim am na ñeneen ñu muy waxal, ñeneen ñu muy waxal, peut-être que ni ñeneen ñoo xamante ni mën nañu nekk sax fu placé, parce que jàpp naa ni am na ñeneen ñoo xamante ni bii ñoom lay bañ ñu seetaan yenn yi, parce que àddina li ngay xalaat yëpp doo ko mën a wax. Waaw, waaye nag pareen saay da ngay junju rek, parce que Antoine waxoon na, te Yérim dafa ñëw ne bés bu Antoine waxee Kon ña Antoine waxoon, ñooñu moom génne nañ leen. Donc léegi ñan lay wax? Fan lañ nekk? Lan lañ occupé? Bu Antoine waxee, ndax du ñooñu la ñuy def signal pour wan leen ne leen bés bu ngeen seetaanee waa ji dana toj kaas yi? En tout cas foofa war a jàngat. Waaw, foofu mooy fi war a jàngat. Waaw, parce que Antoine, ña mu njëkkoon a waxal moom génn nañ leen, kenn amut ci ñoom preuve. Ñoo nekkoon ci mbedd mi, ñoo doon marche, ñoo doon def kii, jàppoon nañ leen. Ña mu njëkkoon a wax moom génn nañ leen. Léegi ñan la Antoine bu waxee? Donc moo tax sortie bi, loolu pièce la boo xamante ni bii bu ñu war a teg ci taabal ji la, jàngat ko, parce que jàpp naa ni foofu lu bari ma nga fa. En tout cas li am solo ci àddina mooy daal lu bari daal mënee su koo wax, waaye jàpp naa ni sénégalais yi ñun ñëpp nelawuñ, te it ñi ngi xool ba xam yëf yi ana fan la war a mujj. Waaye nag bu yëf yi tollee fii rek, war na leen a leer ne affaire yi am na loo xamante ni mi ngi dox, parce que Yérim boppam lay lijjanti, moom ci ay mbiram la ne, ci boppam képp la ne, nekkul ci réew mi, musta nekk ci lenn, ci boppam képp la ne. Na mu ñëwoon wax Dadis dama lay jàppale, waaye jàppale googu boppam képp la doon jàppale. Mbokk yi ak xarit yi, dañ koy tëjee ki nga xam ne mooy premier ministre mi nga xamante ni bi waroon na dem France le 22 bi, je pense le 22 bi la waroon na dem foofa ca France. Mu nekkoon invitation boo xamante bi invité woon nañ ko fa ngir ñu waroon ko fa amal am ndaje. Premier ministre gàntal, waaye beneen ministre moo ko fa war a wuutu. Xam nga Sénégal, maanaam dañu nekkoon ay pion ñu doon dox, mais Sénégal léegi dafa jóge ci kàddu ci pion nekk joueur di jouer di dox. Loolu mooy li jaxase carte gi, parce que boo deful ndànk rek ñu utiliser waat la comme pion. Mën nga taxaw wax, mais mën nañ la utiliser waat comme pion. Mais Sénégal jamono ji ñu toll nii dafay dox, joueur la comme ñëpp. Gis nga, parfois àddina dafa am yu bari yoo xamante ni bii mën nga ko bañ a xam. Jamono ji ma nekkee gën a nekk xale, dama doon naa jouer poker, mais daanaka mënuma woon a gagner. Mais bi ma demee ba nekk mag laa xam li tax mënuma woon a gagner. Nekkuma woon poker kat bu aay. Daawuma xool, daawuma jàngat sama adversaire, maanaam ki may jàkkaarlool, doonu ma ko woon jàngat li muy wax ak li muy def ak comportement am, daawuma ko jàngat. Maanaam man li ma am rek laa daan xool, jàpp ni lii war naa mën ki, maanaam sama doole rek laa daan xool. Léegi pareen saa yi damay am lu war a mën a gañe lu bari, du gañe dara, parce que li tax du gañe dara mooy bu ma waa ji may jouer, bu fekkente ni moo ma gën a aay, bu ma xoolee dina xam ni gañe naa ko. Léegi dina fexe ba limiter les dégâts, fexe de telle sorte que même bu ma koy gañe du ma ko gañe lu bari. Te parfois moom mu gañe ma te du yor dara, ba noppi mu gañe ma lu bari. Kon dépendrul ci main bi ngay am, mais dafa dépendre ci nga xam li ngay wax ak ni nga koy waxee ak ban moment nga koy waxee. Loolu c'est très important pour ñu ko xam ko. Sénégal nag, premier ministre envoyé nañ ko, nangu na. Ginnaaw bi mu nangoo, mu wëlbatiku ne nangu na waaye du man maay dem. Donc dafa changé Ni au lieu de moom, waaye ndawam mooy dem, moo koy représenté. Kon loolu du gàntal carrément, parce que mënoon na ne du dem, ndawam du dem, maanaam ñëwuñu, waaye loolu du woon baax. Mais bii mu teg mooy bi baax. Ba noppi nag mu wane ni am na calendrier am dafa chargé, parce que dafa war a dem fële ca Abu Dhabi, yooyu fa la war a dem. Bu fa jógee dina dem rencontrer Sénégalais yi nga xamante ne bi ñoo nekk ci diaspora bi ca Italie. Loolu coup la boo xamante ne bi bu extraordinaire la, parce que France la d'abord. France mi nga xamante ni bii tey moom moo ñu doon defloo, moo ñu doon doxal, mu nga xamante ni bii tey bu mësaana soxla ñépp ñàkk. Tey France ci jëmmi boppam moo soxla wax la nga xam ne dañ gaay yi nga xamante ñoo fi nekk dañ daan daw. Tey ni nga traité ak moom nii, wan nga ko ne ko mën nañu ko amal la nga xam ne moom lañ bëgg a amal, waaye nag nii lay amee selon ni ma ko bëggee, mais pas ni nga ko bëggee. Loolu jéego la boo xamante ni bi jéego bu am solo la, jéego la boo xamante ni bi jéego bu am solo la, parce que kii bi mu lay woo dafa jàpp ni di nga ñëw, yàkkamti woo lu dul lii. Nga won ko ne ko loolu nga jàpp ni yàkkamtiwuma lu dul lii day xaar, parce que am naa yeneen priorité yu dul bii. Waaye nag lii nag soo fantaluma ko, danaa yónni sama ndaw mu ñëw fekke ndajam, bu paree dana ma rendre compte. Waaye nag j'ai des yeneen priorité. Benn bi visite la boo xamante ni bi visite d'affaires la, mbirum état et cetera. Beneen ba samay ñooñ laay seeti, Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi. Loolu wax la bu fort. Donc loolu dafa nekk loo xamante ni bi tey pareen saay il faut que ñu xam ni gouvernement bi ñi ngi defaraat, parce que dañoo jóge ci pion war a doon joueur. Léegi nag ñi nga xamante ni bi dañ leen a tënk seen xel yi, nga xamante ni bi ñoom jàpp nañ ni Sénégal dafa war a continuer di doon pion, mbir mi da leen di jaaxal. Mbaa France du ñu mere, parce que lii bu ñu meree mën na def nii, mën na def après, yooyu mooy nekk ci seen bopp. Mais français yi loolu nekkul ci seen bopp. Naka lañ mën a gën a def ngir Sénégal mii kat léegi pour ñu def ak moom égal à égal, naka lañ war a mën a def? Maanaam fi mu toll nii tey France dañ ko delloo bal bi, léegi ñoom ñoo nekk ci réfléchir, parce que li ñu tegoon demeewut ñoom ni ñu ko bëggee woon, te et puis dinañ nangu nii ko Sénégal bëggee. Sénégal nii la bëggee yëf yi demee, pas France ni mu ko bëggee la ko defee, mais nii la ko Sénégal bëggee. Donc te day nekk l'absent le plus présent ci jotaay ba. Par yenn saa il faut xam jamono ji nga xamante ni bi nii nga war a def wala nii. Waaw, mais nag loolu wax dëgg fa Yàlla luy soog a lu ñu commencé di gis la, mu nekk ay jéego yoo xamante ni bi ñi ngi koy teg. Ñuy encore une fois di leen ñaanal sunu Borom Yàlla na def lépp daa day yemb ba pax mi nga xamante ni fii nandite yi gas nañ ko fi. Ñuy ñaan Yàlla ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ngaaka, ngaaka yu jub. Waa ji dafa romboon kër maam Alaaji Malick, dégg naa bi mu rombee ci kii bi daat ne kër gi Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Yàlla na sunu Borom dolli leeram, moo ko doon wax. Mu ne bi muy romb rek daal di ne kër gi aka ñoo naqari lekk, lekk gee naqari la moo fi am. Waaye maam Alaaji Malick ne ko waaye aka lew lew. Waaw, ñi ñu tànn dañ leen a tànn ci lekk lu lew Ak yam ci li nga xamante ni bii mooy leen sunu borom may, noonu lañ leen tànnee ñu yem ci. Waaw, ña nga xamante ni bii nag ñoom ñooy nandite yi, dañ leen a xarab ci jàpp ni ay nit lañ yoo xamante ni faale wuñ dara ci lu lew. Jàpp nañ ni lépp luñ mën a am rek ak nuñ ko mën a amee baax na. Bu doon loolu la rek ñëpp réussir, mais nit day jomb, day jombale boppam yenn yi. Loolu nag bu nekkee ci yow noonu ngay gouverner. Waaw, bu nekkee ci yow noonu ngay gouverner. Waaw, donc di wax ne Yérim na xam ne rek jubadi lu mu man lu ne juba ko ko dàq, te incha allahu rabbi bu subaa lay comprendre. Yàlla na Yàlla dooli ndiiti jàmm, sénégalais yi wëlbati ku nekk ci seen ginnaaw, taxawu leen, jàppale leen, dooleel leen, parce que loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li am solo. Ñuy ñaan borom bi may ñu fekk tal, di ñaanal ñëpp jàmm, ñi nga xamante ni bi demoon nañ ci gàmm gi ñëpp, ku ci nekk dellu ci sa njaboot ci jàmm ak salaam. Ñuy joxante dig daje beneen samedi ci kàttanu borom bi.
Mooy noonu, di am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen si jaajëfal bu baax a baax. Comme ñu leen koy wax, comme ni ñu leen koy waxee rek, mooy noonu. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager aussi, waaye tamit daal di commentaire, indi li nga xam ne nag moo di seen i idée. Dañ koy soxla, wax seen xalaat si réew mi, ni nga xam ne noonu lay doxee. Gis ngeen ni ki démb liste des membres du gouvernement yi nga xam ne nag daal nañ koy samp, mu nekk nag lu ama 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 am solo. Moom Cheikh Yérim Seck dafa yëkkati woon ay kàddu ginnaaw bi ko Maïmouna Ndour Faye invité woon fële sa 7TV. Waxoon na diggante premier ministre Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu mel ni dafa doon gën a boyal coow la, maanaam mat ma daal du ko doon gën a boyal seen diggante, di wax ne am na lu xew, waaye nag nekkut loo xam ne daal luy feeñ la ni si bitti, mais yàgg-yàgg dina feeñ. Lu li mel nag doon nañ xaar si gouvernement bu bees bi mu dara feeñ ci, waaye gis nañ ne dara feeñu si lim si waxoon yëpp, mën nañ ne amul. Wax naa ne fii ak ba 2026 ak yu ni mel daal dara soppeeku daal dina am. Candidature kii di Ousmane Sonko wax na si que ne nag du mën a nekk candidat yu ni mel. Mu nekk ay kàddu yu doy waar. Ñëw na aussi tamit si ñi nga xam ne dañ jàpp ne dañ leen a boom si événement yi fi amoon diggante 2021 2024. Moom nag mu jàpp ne loolu ña gaa yi kenn faatu leen. Mu nekk nag lu doy waar. Dégg ngeen analyse yu am solo yi nga xam ne moom Sa Ndiogou daal na ko si amal. Mbokk yi, si wàllum gouvernement boobu bees boobu nga xam ne am na, mën nañ ne quatre ministres yi ñoo génn si gouvernement bi. Mu nekk ñeent ñoo xam ne daal génn nañ si gouvernement bi nga xam ne nekkoon nañ fii, ku si mel ni Ousmane Diagne nga xam ne moo nekkoon ministre de la justice, waaye Jean Baptiste Tine mi nga xam ne moom moo nekkoon ministre de l'intérieur, waaye Abass Fall mi nga xam ne tamit moom dafa teggi ndombal tànkam, ki nga xam ne nag moo di monsieur Mountakha Diawo, ministre du tourisme et de l'artisanat. Mu ngi noonu, l'artisanat, waaw, mu ngi noonu. Bu ngeen ko déggee rek ngeen xam ne noonu la mbir mi mujjee demee. Ku si mel ni Yacine Fall, moom nag moom la ñu samp mu nekk ministre de la justice, garde des Sceaux, remplacé ki nga xam ne nag moo di Ousmane Diagne. Mu nekk loo xam ne tamit ñu si bari si patriotes yi doon nañ ko xaar, doon nañ xaar ministre de la justice bi ñu changé ko, ndax dañoo jàpp ne mbir yi dafa lent lool, dafa yéex, dafa yéex ni muy doxee, te dañoo war a gaaw gérer justice bi. Su ko defee ñu jëmaat si leneen. Mbir yi pour mu régler, foog justice bi daal di stable, régler. Moo ngi noonu, moom monsieur Déthié Fall moom la ñu nommé ministre des infrastructures, des transports terrestres et aériens. Moom monsieur Déthié Fall moo ngi noonu. Ki nga xam ne nag moo di Cheikh Niang, ministre des affaires étrangères, moo ngi noonu. Kii di Ousmane Diagne, Jean Baptiste Tine, moom ñoom ñaar nag mën nañ ne daan nañuy tëb. Kii di Bamba Cissé nekkoon avocat bu premier ministre Ousmane Sonko, moom moo nekk li nga xam ne nag moo di ministre de l'intérieur. Mbir yi daal am na ak soppeeku bu baax a baax a baax si li ñu gis. Yacine Fall, comme ni ñu ko waxee, ministre de la justice.
Bi nga xam ne ñu bari doon nañ ko xaar changement am si. Comme ni ñu ko waxee woon rek, bëgg nañ mbir yi gaaw. Ku sàcc alalu réew mi ñu téye la, lijjanti ko. Ku fi faat bakkan te teg ko si tayeef ñu lijjanti ko. Mu ngi noonu, kii di Déthié Fall, comme waxoon nañ ko, moom it bokk na si ministre yu bees yi. Mbir yi daal moo nekk gouvernement bu bees bi nga xam ne daal gis nañ ne daal daal nañ koy samp. Ñuy xaar nag liggéey bi door, waaye tamit mu nekk liggéey bu ama ama am solo boo xam ne Sénégalais yëpp dinañ ci gis seen bopp.